Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Ok, chargé dindi chargé bi foofu. Ayca gaay, fan nga jëm? Fan nga jëm Baye Sall? Fan? Ayca suma gaay, gaay doon ma doon laaj ci combat kii bi nu mu tuddati, combat Balla Gaye 2 bi ak Siteu. Ay quelques personnes woo nañ ma ci nag di informé wu quoi, ndax fan la toll ak par rapport ak suspension bi nga xamante bi ni déggoon nañ ko ci Siteu. Lii ma ciy wax nag ci manager laa ko jële, ci manager. Waaw, ci manager laa ko jële de. Ay waay ay waay gars yi, partagé leen live bi waaye deux personnes rek laa gis ñu partagé live bi. Du ma ci yàgg de, balaa 3 heures ma génn quoi, balaa 15 heures ma génn. Instant yi 14 heures 21, damay teel a génn, yàlla xam na ko. Te instant yi damaa jot ci ay mbayaarkat quoi, am na ay mbayaarkat ci kanam tuuti dinaa leen wax ba xam bu fekkee ne am na ñuy teg ci mbër yooyu, parce que gars yi pare nañ quoi. Waaw, am na ay mbayaarkat tamit pour combat dimanche bi quoi. Waaw, ñi ci bëgg a mbayaar yi ñu teel a féetale boor. Mais gis naa kuy teg ci booy waranka, kon supporter yi jeex jàmm yi ana ngeen. Waaw, gis naa ñuy teg ci booy waranka. Diop de Tafa Mbër aussi tamit, Diop de Tafa Mbër tamit ku si kii ñu wax après ngeen wax. Tey jii la open press su Tafa Mbër gars yi, tey la open press su Tafa Mbër. Mais Siteu ak Balla Gaye 2, balaa foofu sax dama leen di nuyu. Ayaya gars yi, maa leen di nuyu, maa leen di nuyu baax, di leen siyaar. Son bi mi ngi baax ah. Baye Sall, lan nga loo bëgg ah? Loo bëgg ah? Lan la? Waaw, lan la? Lan la? Gars yi, maa leen di siyaar, maa leen di siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay ah. Kii sama copain, maa ngi gis liggéey bi de, maa ngi gis liggéey bi. MCD TV ah, maa ngi gis liggéey bi. Kaay jël ko kadi wàcce ko wala daanu. Aja gars yi, maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Même mara yi aussi tamit ci kanam tuuti bu ngeen mënee wàcc si ci live bi pour combat dimanche bi, nan ngeen ko gisee? Parce que faaw mu leer. Bu dee dañuy dem VAR ñu wax, bu dee duñ dem VAR ñu wax, parce que live bi tey wët a yàgg wët a gudd. Mara yi, bu fekkee ne yéen a ngi si ligne bi tamit, après ngeen dugg ku ci wóolu sa bopp. Bëgguma nag non kaaw maa ni maa ngi ñëw si yéen, kaaw maa ni xaar leen. Gars yi, nañ ko def étape par étape, nañ ko def étape par étape. Man bu ma paree sama discours dinaa wax ci kaaw maani. Bu ma paree ci kaaw maani, Abu Sefa maa ngi ñëw. Bu ma paree ci kaaw maani dinaa wax ci maaraay. Après bu ma paree nag man Man ma ñëw décortiquer sama bopp, parce que man li sëriñ yi gis ak man li may gis bokkul, gis-gis yu wuute la. Gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, di leen wax ne leen yéen 350 personnes yi nekk ci live bi, partagé leen live bi mu gën a yéeg, ñu waxtaan ci Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Bu leen neexee tamit ñu cof ci Ada Fass ak Liss Ndiago. Waaye yéen 358 personnes yi nekk ci live bi, abonné leen ci sama compte bi, parce que maa ngi 200 200 et quelque, te bëgg naa balaa live bee jeex ma yegg 300, parce que information yëpp dañ leen koy dugalal fii. Mboolem loo xamante bi ni information la ci làmb, dañ koy ñëw ñu waxtaane ko ak yéen, parce que yéen bala cee kenn jot, yéen samay abonné yéen a ci war a njëkk a jot. Parce que li tax maanaam déglu Modou Anta di neex mooy que lépp lu mu la wax ci làmb lu nekk, information bu mu la wax dëgg bu wér péng la, dee rek moo koy dindi wala suñu borom kese. Mais lépp luñ la wax ci làmb ci Modou Anta laa ko déggee, nga dem am ci gàcca, non non non, loolu moom Yàlla dogal na moom amagul fii. Waaw, du ñu joxe fausse information, du ñu bëgg ngeen seetaan ñu tamit ban wax leen lu dul dëgg. Non non non, kaay leen seetaan ma wóorut, kaay leen ñu seetaan ko moo gën a wóor. Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Mboolem koo xamante bi ni abonné nga ci man, moo xam ngay góor wala ngay jigéen, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, di leen wax ne leen yokku leen abonné yi. Abonné yi macha Allah mi ngi yéeg bu baax a baax a baax a baax. Léegi fan ngeen bëgg ma njëkk faa commencé? Ci mbayaar bi ngeen bëgg ma commencé fi, wala ci Balla Gaye 2 ak Siteu par rapport ak rumeur combat yi, wala ci Ada Fass Liss, wala ci combat dimanche bi? Fan ngeen bëgg ma njëkk faa commencé? Wala mbayaar yi, fu ngeen bëgg? Balla Gaye. Non gars yi, bind leen mu gaaw, fan ngeen bëgg mu gaaw? Combat dimanche, Balla Siteu, Balla Gaye, Ada Fass. Yéen a ngi eseko de, bind leen mu gaaw, fan ngeen bëgg ma njëkk faa commencé? Yéen ñi nga xamante bi ni yéen a ngi ci live bi. Balla Siteu, Balla Liss, Balla. Gars yi, kon gars yi nañ commencé ci Balla Gaye. Ah, combat Balla Gaye 2 bi ak Siteu dimanche bi passé, gisante naa ci ak benn manager. Combat bi nag man wax dëgg Yàlla tiitoon naa ci par rapport dina am wala du am, mais manager bi aussi tamit wax na ma lu leer nañ. Nee na Modou Anta, ma ne ko waaw, mu ne ma en 90% jàppal ne làmb Balla Gaye numéro 2 Siteu day am, parce que lii ak lii ak lii am na ci loo xamante bi nii sax, xam nga du waxu télé comme nit ñi dañuy seetaan. Waaye loolu aussi tamit bu ma leen ko waxoon kon da ngeen naan ah kon kay damay dem daggi sama billet. Jàppal ne kon loolu am na ci làmb ji. Xam nga ñun tëgguñu làmb ji, xam nga ñun tëgguñu làmb ji, du ma saboote journée jàmbur nag. Waaye bu fekkee ne journée bi du am sax, damay taxaw wax leen dëgg gi, ne leen ah lii ma ci dégg ka ma wax jarul kenn di dagg bëyi. Waaye kii lii mu ma wax te musuma wax ay caaxaan, wax dëgg Yàlla musuma wax ay caaxaan. Kon nag lii mu ma wax, man bu fekkoon ne man amateur la, damay jàpp ne ma nekk ci diaspora bi, damay dem jënd sama code te xam ne maa ngi xaar pour seetaan Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Bu doon maa ngi fii Sénégal, damay def réservation, teel a dem jëndi sama billet, parce que làmb la joo xamante bi nii ku ci teelu te jënd billet ku nekk, bu leen fàtte ne stade bi dañ ko limité nombre de places. Arène nationale bu dee 22 000 places, ministre bi nee na 21 000 billets la ñuy def, xaw ma ñaata. Non, da koo limité, da koo limité bu baax a baax a baax. Kon nag jàppale ne li amoon ci combat Ama Baldé ak Franc, jàppale ne mën naa am ci combat bi. Mooy lan? Dagg billet te doo dugg. Kon Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, képp koo xamante bi nii bëgg ngaa seetaani làmb ji, teela la dem nga réserver, jënd billet wala nga jënd sa code pay-per-view. Xam nga ne bu doon Makan moo ko tëgg nag, da ngeen naan ah da ngay wax pour neexal Makan ak yooyu noonu, waaye bàyyi ko tëgg te bàyyi du sama patron. Mais damay alerter rek, am ñoo xamante bi nii am nañ billet te duñ mën a dugg ci stade bi, mu andi beneen problème. Parce que nag wax dëgg Yàlla gëm naa ne en 90% làmb ji dina am, parce que kooku la ma wax ay sources yu leer naññ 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 la ma wax. Te li ma wax nag wax dëgg Yàlla mënu ma caa dolli leneen, te li ma wax mënu ma koo yaatal fii lépp, parce que bu ma ko yaatalee rek ñu yeew ma, parce que maa ngi ci penc mi.
Saa boo waxee ci penc mi rek musiba am. Kon jàppale na combat boobu dina am. Beneen bi ci topp, gaay yi, bala ñoo décortiquer combat boobu noonu, fan ngeen bëggaa ñu dugg fa? Combat dimanche bi wala Ada Fass ak Liss wala mbayaar gi, wala mbayaar gi ngeen bëgg?